Gisee démb concert casserole bi coalition Yewwi Askan Wi ñu ànd ko ak Ousmane Sonko woote démb?
Bon, man je trouve que ni comme ni ko président Ousmane Sonko waxee rek, gis nga am na ci ñoo xamante ni mënuñu dem ci manifestation parce que dañu ragal, ñii dañuy bañ a dem parce que dañu feebar wala leneen ak leneen. Man je vois que ni méthode bii nii mu utiliser, bon, mënoon nañ ko utiliser bu yàgg, c'est-à-dire loo xamante ni la kenn du ci gaañu, kenn du ci dee, te dinañu may ñu wax li nga xamante ne nii moo ñu metti ci dëkk bi.
Dañu tànkal gars yi rek, dañu tànkal nit yi. Am na ñu feebar ci dëkk bi, mënuñu dékku loolu. Loolu waru mun a am.
Population bu sonn la. Bon, ñu am occasion leader bu mel ne Ousmane Sonko génn. Bi mu génnee tamit la mu wax, nit ñi gis nañ ci seen bopp, moo waral ñu bari daal di génn. Biñ génnee nag, message la boo xam ne dañ koy jàllale pour maanaam ñi nga xam ne ñoo jiitu, ñu xam ne askan wi sonn nañ.
Loolu du yoon. War na am benn maturité boo xamante ne warul jiital askan bi di leen defloo affaire yooyu noonu. Barki Démbo Ndiaye la fi manifesté wu, am fa ay morts, je pense que c'était trois morts, genre affaire yooyu noonu. Waroon na leen sax rendre deuil national, genre affaire yooyu moo gën muy def cérémonie boobu noonu.
Ousmane Sonko daal, na ko xale yi jàppale, ndax kat li naqari xale yi moo ñu naqari de. Li naqari xale yi, xëy na li xale yi moom mënuñu ko, waaye li leen naqari moo ñu naqari. Waaw, xëy na ñoom ni ñu mën a yëngatoo nag, mais nag ñu ngi seen gannaaw daal.
Fu ñàkk fayda la rek, waaw, parce que heure boobu heure julli la, heure wasifa la. Fekkee Macky Sall la ñuy waxal, Macky Sall mu ngi pale ba.
Ñoom ñi nekk ci kaw yéeguñu coono askan wi, mais bu fekkee ne defee nañ ni ñoom ñëpp ku ne génn wane sa maanaam sa coono, xëy na message boobu ñi ko war a jot danañ ko mën a joti.
Ñu doon tànqal ñëpp, seen i waajur rek la ñu doon tànqal. Waaw, loolu la daal, loolu laa si gis. Jeune nag man mu ma si déggal nga dem liggéeyi quoi, waaw, daan sa doole.
Mën nañ ne pollution sonore dina ci am, mais c'est-à-dire Sénégal gagné na fi Coupe d'Afrique, Sénégal gagné na fi Coupe d'Afrique, mais lan moo tax xalaatuñu woon pollution sonore boobu noonu? Te bruit bi ñu def moo ëpp fuuf bi ñu def nii.
Ay cin, ay bool dafa doon lu garaaw. Loolu noonu mag ñi daan ñoo nangu sax nga xëy tëggee di ko def. Yaa ngi comprendre? Mag ñi daañu ko daan bañ nga woote ko askan bi yëpp. Te maa ngay wax benn affaire, loolu gañewul réew. Dama ful bi génnoon lu yëpp gañewul réew.
Askan wi fi mu toll nii, ah, ngor rek la ñuy wéyee de, waaye fi mu toll nii dañuy lang de. Bari na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, bari na ñoo xam ne ndekki mu waxatuñu ko, te loolu dafa metti ci réew mi. Kon nañ seetaat seen bopp, bu ko defee xoo gëstu askan bi, wàcce def yërmande ci dëkk bi, bu ko defee réew mi mën a dox.
Waaw, Macky Sall moom, pour man fekkee ku liggéey la ñu bëgg, man de gis naa ne mu ngi liggéey, sama avis moom. Waaw, te man du ma xeexal kenn tamit. Waaw, lu réew mi bëgg rek, yàlla na jàmm am daal, waaw.
Ñëpp gis nañ paa yi, maire yi, képp koo xamante ni am nga lu la metti, manifester nga ko comme ni ko président Ousmane Sonko.
Parce que soo xoolee sama genre bi nga xamante ne amuñu électorat bu baax rek ñoo génnoon, ak booy yi nga xamante ne mature ñu, xamuñu sax fa la ñuy voté, ñoo génnoon. Loolu taxul mu gañ a réew mi. Ñun suñu maire bi tey bi mu doon campagne fii nii, li ko toppoon si ay nit yëpp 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 yëpp, foogoo ne ni moo jëlaat commune bi, mais après daf ko mujjee ñàkk. Maa ngay conseillé daal mu gën a améliorer esprit mental am, parce que loolu la quoi. Président dafa war a mu wàññi communication bu bëri.
Li fi nekk, ñëpp a sonn, ñëpp a sonn, ñëpp a tay, amul góor amul jigéen, surtout ñun ñi nga xam ne nag dañoo yor njaboot. Xam nga dem njaboot yor njaboot, ñu waroon naa dem ba yor nga continuer yor leen, xam nga loolu neexul, te loolu moo fi nekk. Ah, te Ousmane comme daanaka mooy seen morom, jàppale leen ko, ñu jàppale leen. Waaw, loolu daal moo ci sama xalaat.
Mais affaire bi lan la? Ku nekk yaa ngi sa carte d'identité, bu bés baa ku nekk yaay xool ku la neex nga sànnil. Loolu la.